Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen Jaara, di leen balaq, di leen bal, di ñaan Yàlla mu boole ñu ñun ñëpp jégal suñu mboolem bàkkaar. Di delluwaat rek ci comme suñu chaîne YouTube bi niñ koy doon waxee rek, di ñëwaat ci wàllum sunguf ba léegi. Bi nekk ci sasi bi mooy bi nga xamante ne si moom mooy waye maye wàllum kàttan. Wàllum kàttan buñ ko waxee mooy góor gi nga xamante ne si mu ngi sëy te dooleem bariwul loolu, bi daf koy may. Bu fekkente ni ndoomaar bi mooy ñetti doom yeneen ñi seen ne moom la ñuy wax ndoomaar, moom it dafay dellu ci wàllu kàttan bu baax a baax a baax a baax nag, am ci doole lool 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 sax. Bu fekkente ni po bi la, bi nga xamante ne si moom mooy po bi, moom dafay dellu ci wàllu mani yu ba nga xamante ni si bariwul, ki nga xamante ni maniyam dafay génn tuuti tuuti rek, bi daf koy may doole. Kon xam naa loolu lañ leen indiloon ci wàllum kàttan. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.